Na mbokk mi laaj def kurus ci baat wala ci loxo. Waaw, gisuma ci téere yi de ñu aayal ko wala fa mën a sukkandiku wax ne dañ ko tere, waaye nag ci lu wér mag ñi moom dañ ko daan tere. Mag ñi dañ ko daan tere. Am na kilifa gu ma nettali ko xam ne nee na Sëñ Abdu Xaadir, ku ne xam na ko ci ragal Yàlla ak sunni yu mosu koo gis mu def ko benn ci doxam wala ci loxom, mu tere ko, ne ko xanaa xamu ne nangam ak nangam lay wàññi. Kon loolu daal lañ ci tontu. Xam naa daal comme que yaakaar naa dañoo wax ne boo ko dee takk ci baat day tax a ñàkk, boo ko dee takk ci sa loxo day tax a metti sukuraat. Loolu nag xëy na Yàlla may gis-gis wala basira ñoo ko mën a xam. Xam naa ku ko mën a moytu daal moo gën. Wallahu taala alam.